Saafara itam kër Badiane Hawa Ndiaye mi nga xamante ni moom tamit mu nga fële ci diwaanu Fuuta, mbir mu mel nii lay dund. Kon ana sama gaay yi, man dama defoon ni jamono bi damay toog war a bàkku ne sama gaay yi dinañ ko saafara. Dinaa lim seen tur ñoom ñëpp, ah, parce que fii la ñuy toog kenn ku ci nekk di wax waxu rab ak seytaane. Ñu jël kii ci ligne bi. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sama si naa def.
Sant Yàlla bu baax tey ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ñooñu ñu doon génn sànq ci lakk gi.
Waaw.
Ah, dama ni nañ delloo seen xel ci Yàlla suñu borom rek.
Ñu delloo seen xel ci Yàlla. Ndeysaan.
Ndax man ñu wax ak yow suñu kër. Mën naa ni 20 jours yi jàll moo ko amul.
20 jours yi jàll.
Moom la lakkul.
Waaw, mais loolu léegi lan moo koy waral?
Touba, Touba, Touba.
Mais dama ne loolu lan moo ko waral?
Ah, ñun kay kenn xamuñu ko. Ñun ñëpp lañ ko jàpp wala jëlee.
Kon affaire bi yegsi na Touba daal.
Touba.
Cey sunu borom.
Magasin Bayram.
Fan ci?
Magasin Bayram Touba.
Magasin Baylaat.
Côté kër sëñ Sidi Mokhtar.
Côté kër sëñ Sidi Mokhtar, wax nga dëgg, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak sëtam ba soxna maam Faati Mbàkke. Mais yéen lan ngeen def ba ngeen sentir ne jamono yi yëpp lakkul?
Sëriñ bu ne dem nañ fi ba ci sëñ Sidi Mokhtar xalif général dem nañ.
Ndeysaan, ci moom ngeen dem.
Dem nañ ci.
Ndeysaan, ay waay ku may wutal rendez-vous foofu ma yóbbu fa njaboot gi.
Ndeysaan, ne sëriñ bu ne buñ jégg Touba wala bu képp koo xam te ni am nañ ci yaakaar wala ñu kii rek.
Rek dem nañ fa.
Teg nañ fa sun tànk.
Ndeysaan.
Ndax suñ matelas yi ci biti lañ daan fanaan, ñun ñëpp dañoo mujj obligé génne bagage yëpp.
Te affaire bi li ma jaaxal, lu nooy lay topp, ay matelas, ay yére.
Matelas li njëkk a lakk.
Matelas yëpp lay roñ.
Matelas li ci matelas lay commencé, doo xam lan moo koy taal.
Te xam nga matelas dafa nekk lakk goo xamante ni c'est tellement dangereux parce que matelas bu ruyee rek ba laal la, musiba dal la.
Dëgg la, xam nga sama benn grand Ablaye Gueye moom.
Jox ma grand laay. Ndeysaan, ma ciy nuyu bu baax sama jëkkër ji Ablaye Gueye diwaanu Yoof, di ko ñaanal Yàlla wér ko koy bàyyu Assane sama taw bu góor bi. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziar grand laay.
Allo, delloo na la ko, naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, loolu de moom daanaka dafa xaw a wër de, ndax fii de maanaam avant mi koor la commencé tàkk.
Man damaa mujj tiit sax.
Moom koy yéeme noonu ndax dana xëy.
Ndeysaan.
Dana xëy di tàkk, maanaam bis bu set dana tàkk lu mat juróomi yoon.
Noonu lay def day, boo fayee fii mu dem ci beneen néeg, mel ni comme si dafay dox.
Maanaam daal wéet lay bañ. Fu wéet moom maanaam
merci beaucoup, wéet lay bañ, voilà.
Waaw.
Wéet ak matelas moom, boo wéetee bàyyi matelas bi ci néeg bi rek musibaam.
Waaw, boo wéetee boo bàyyee matelas bi rek maanaam moom mu tàkk moom. Ndax fii nii may waxee rek juróomi kër taal na ko.
Juróomi kër.
Waaw, juróomi kër fii maam kër maam maa nga sa baaraam.
Salaamun xawlan min rabbi rahim. Lii doy na waar.
Moom koy yéeme noonu.
Lii doy na waar, waaye nag Yàlla na Yàlla saafara.
Waaw, amiin.
Yàlla na ko fa Yàlla yemale. Te Yàlla wutal leen leneen nu ngeen def ci néeg bi. Ñu koy nuyu bu baax a baax moom.
Nañ delloo seen xel ci Yàlla rek.
Incha allah ñu delloo seen xel ci Yàlla.
Tey jóg si di ñaan lu dem ci sëriñ si, képp ku ñu dégg ni yaakaar ne war nañu koo mën a faj rek.
Ndeysaan.
Nañ ci dem tàllal ko seen loxo mu ñaan.
Am na solo, jërëjëf.
Yàlla dañuy sant leen moo may leen ngeen dolli ma. Ngeen sant ngeen ñaan moo may leen ngeen sant ma dolli.
Ngeen sant ma ma dolli leen.
Te Yàlla mooy xool jaam bi li ko neex rek mu teg ko. Lu ko teg rek na jàpp ne loolu lu gën ci moom la.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Bu jàppee li gën ci moom la rek suñu borom mën na koo saafara ci immédiatement.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye lépp lu ñëw rek na jàpp ni ci natt la te ci Yàlla suñu borom ci jaam bi rek la koy teg.
Dëgg la.
Nañ delloo seen xel ci Yàlla tey ñaan tey jégalu.
Tey naan tey jéggalu surtout.
Te Sénégalais yi ñu xam ne ñun ñëpp dañoo war a nekk benn.
Surtout solidarité dafa am solo de.
Voilà, bu ko defee suñu borom mën nañoo dimbali ci lu bari.
Yëpp ñàkk bennoo mën na ko indi.
Waaw, nañ déggoo. Di dóorandoo di xàccandoo.
Rek Yàlla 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 jàppale Ndeysaan, ñun ñëpp ay musulman lañ.
ay Sénégalais lañ, ay musulman lañ. Nañ yéeneente jàmm.
Dëgg la, bennoo.
Bu ko defee rek suñu borom mën nañoo dimbali ci lu bëree bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Buñ defee ñun ñëpp benn rek nekk généralisation rek suñu borom yi mu nuy wàccil yëpp suñu borom mën nañu cee dimbali.
Am na solo, jërëjëf.
Waaye Sénégal bañante bi dafee bari.
Lool.
Xente bi dafee bari.
Lool.
Surtout nañ bëggante.
Ndeysaan.
Buñ bëggantee rek suñu borom mën nañoo dimbali.
Jërëjëf.
Surtout.
Jërëjëf.
Ndax suñu borom wàccel nañu maara yu baax ci Sénégalais.
Wallahi azim.
Maam Maodo ngi fi, Serigne Touba ngi fi.
Ndeysaan, wallahi.
Baye Niass a ngi fi.
Wallahi.
Kon ñun ñoom liñ war a liggéey lépp liggéey nañ ko.
Wallahi.
Ndax ñoom biñ fi nekkee dañoo dekkoon benn. Kon ñun bu nekkee Sénégal ñoom ñu bàyyi ñu fi.
War nañoo nekk benn.
War nañoo nekk benn. Jërëjëf. Jërëjëf mbokk, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf. Fii daal Touba kër Pamboub ak kër Saalum Mbuub.
Kër?
Kër Pamboub ak kër Saalum Mbuub.
Waaw.
Ak kër Maam Mbaykan, wax dëgg Yàlla dañ doon lakk, waaye fi ñu toll nii fan yi daal gëj naa ñëw. Yàlla na jëm kanam ña ak képp surtout ku muy dal
Yàlla na jëm kanam te ngeen wàll ko keneen koo xamante ni moom it këram a ngay lakk.
ak képp koo xam si ni lakk gi ganasi na la, Yàlla fa yam.
Ndeysaan, amin amin.
Képp ku amagut it Yàlla bu mu am.
Yàlla bu mu am. Jërëjëf, amin waay.
Bi jaay Seydina Muhammad barke
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf mbokk. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom ak frère am Laay Guèye, ñu koy nuyu bu baax di ko ziar.
jërëjëf.
Waaye di nuyu di ziar képp koo xamante ni yaa nga Touba. Soxna ña nga ma ngi fa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci moom. Kookoy kër sëñ Abdou Lahad bu sa sëñ Abdou Khader, ñu koy nuyu bu baax di ko ziar. Waaye itam di ziar nag ni mu ko waxee rek ëttu këru diine yëpp. Sénégal bu ñu góorgóorloo mën nañoo am jàmm. Ndax réew moo xamante ni Serigne Touba mi ngi fi, réew moo xamante ni maam El Hadj Malick mi ngi fi, ak réew moo xamante ni maam Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Kon war nañu mën a gëm ne war nañoo mën a dem ci kanam, waaye itam war nañu mën a gëm ne bu ñu góorgóorloo tuuti ci suñu bopp rek Yàlla taxawuñu. Ñu ciy nuyu bu baax a baax jàmbaari Baye Niass ji nag, Serigne Baye Cissé borom Kéemaan. Serigne Baye ñëwal def ay kéemaan ci lii nga xamante ni moom la ñuy di dund. Mbokk ngi ci ligne bi, ñu jëlaat ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na ngeen def?
Sant bu wér a wér.
Ñu nuyu bu baax di leen ziar.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax di leen fay.
Di wax tuuti ci thème bi ngeen indi rek.
Ayca.
Parce que toll na foo xamante ni Sénégalais yi soxla nañ ko lool.
Soxla nañu.
Fi ngeen di waxee ni Sénégalais yi soxla nañ ko lool, ku ci indi ay leer ak ay tegtal bu baax a baax. Parce que yooyu yëpp ay problème mu bañante rek lay doon.
Bañante.
Ci bañante rek moo koy indi.
Mooy indi lakk yi.
Te xam nga li Yàlla def, loo ko bañ bañ, dafa am benn waykat bu ne lu Yàlla def loo ko bañ bañ asal dina am.
Dëgg la. Njaga Mbaye ko waxoon, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ndeysaan.
Kenn ku ci nekk, cër bi la suñ boroom cëral.
Waaw.
Lan moo tax santoo ci Yàlla te ñaan mu dolli la? Defoo loolu lu may di jëfandikoo leneen di yàqal beneen doomu aadama, te xam ni kenn mënta toog yéene sa moroomum jullit wala sa mbokk doomu aadama nekk ci musiba te ma nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Nañ yéeneente jàmm
Kenn ku nekk sa xol mooy sa wërsëg.
te xam ni mboolem ñi nga fi gis ñu naan la mën nañ, mënuñu dara, Yàlla doo nga man.
Yàlla doo nga mën.
Yàlla nag dana jay doomu aadama ba muy xëcc place boo xam ne àggu fa.
Ndeysaan.
Waaye ñooñu nga koo dégg mu naan la damay faj, daanaka ni bay faj dee.
Ah?
Ma ne koo dégg koo dem fi moom danaa la damay faj bay faj dee.
Day faj dee.
Bay faj dee, waa xanaa kuy faj dee moom du fa war dee.
Ah, kooku day warees na koo gis, dañ wax ni nu muy fajee dee su ko defee.
Dama ni la koo fi gis ma ci fajkat yi dana la wax ba ni la day faj dee.
Ah. Waaw waaw, seen fit de yegg na fa.
Waaw, te moom xanaa comme kuy faj dee du dee.
Ah, ci sama yaakaar.
Dama laa bëgg a xamal ni benn saafara moo am.
Muy
Yàllaa ko yore.
de waaw.
Lii ñëwit lépp ci loxol suñu borom la nekk.
Leer na nañ.
Dana doomu aadama nag suñu borom dana ko may ba mu yaakaar ni moom mën na lépp.
Di ko jaay rek.
Waaye bu ko dindee mu xam ni mënul dara, Yàlla rek a man.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla taxawu njaboot gépp.
Bu nit ki lépp loo xamante ni Yàlla dénk na la ko ci xam-xam, na nga ko jëfandikoo ci ak ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla surtout, loolu moo ci des.
Ak ragal Yàlla ak bu mu mën a doon rek.
Ndeysaan.
Boo ko jëfandikoo ci ak ragal Yàlla doo ci def lu neexul Yàlla.
Dëgg la.
Waaye kaay ma defal la lii, foo ko def ku fa dëkk am nangam, koo ko def dootu def nangam, koo ko def dootu def nangam, loolu àndut ak ragal Yàlla, te ab jullit day ragal Yàlla.
Ba pare nag ñu laaj la ci xaalis bu bari.
Waaw, mooy li ma la wax rek, lépp ci mbiru seytaane moo ciy laxasuwaat rek.
Dëgg la.
Te yow mi koy def, jamono bi nga koy defee ak kii la koy defal, yow jamono boobu yéen ñëpp dañu leen même bu dee ay jullit ngeen sax nekkatu leen ay jullit.
Waaw. Génn ngeen ci.
Waaw, génn ngeen ci diine.
Ndeysaan.
Ma ni nañu yee askan wi, ñi leen di nax, ñi ñuy génne sëriñ si di leen wax naan mën na maa def lii, mën na maa def naa, mënuñu dara. Dañuy wax rek, Ah, dañuy wax rek, xam-xam bu la ko Yàlla joxee da nga koy jëfandikoo ci ragal Yàlla ak di dimbali doomu aadama yi.
Ku mën dina leer de. De ci ragal Yàlla, ndeysaan. Te Yàlla tax.
Soo ko defee bu ëllëgee boo dajeeg suñ borom doo ko rëccu.
Jërëjëf mbokk.
Waaye bu la suñ borom joxee xam-xam nga jël ko jëfandikoo ci lenn lu dul ci naqar Yàlla ak jaxase nit ñi ak teg nit ñi ay fitna tamit, bu ëllëgee di nga ko rëccu.
Ay fitna. Ndeysaan, jërëjëf mbokk.
Ngeen baal ñu àq, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax. Jërëjëf, am na solo, seen xalaat am na solo, ndax lu ci nekk rek daf ñuy dolli. Nit ñi nañu am ragal Yàlla ci xam-xam bi nga xamante ne moom la leen Yàlla dénk. Ñu ciy dimbali jaam yi te Yàlla tax. Defe naa ni nag lu mel nii moom occasion la pour bu fekkente ne Yàlla dénk na la xam-xam nga di ko bàkkoo, damay faj jinne, damay faj rab, Damay faj nangam ak nangam, occasion baa ngi nii pour nga war a mën a wane sa bopp. Te it nag képp koo xamante ni jàppale nga leen ba lu mel nii ñu tàggalikoo ak moom, incha allahu taala dinaa toog ne diw moo leen jàppale te Yàlla rek tax, fajal leen lii nga xamante ne mooy seen soxla ba mu teggeeku ci ñoom. Kon buntu baa ngi noonu, may naa leen opportunité boobu ndax émission kër gi seen émission la. Keneen a ngi ci ligne bi waat, dañu koy jël. Allo.
Allo oui.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Soxna si ñu ngi ziara, naka yi tey?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah, ñu ngi leen di masawu ci mbir mi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ci boole naxar wee bokk kook ñoom.
Dëgg la, dëgg la, surtout.
Ah, doy na waar.
Ëpp na tool.
Waaye man yaakaar naa ne ñii di toog ci télé yi di bàkku ñëpp naan mun naa faj. Làmb ji sàjj na pour ñoom.
Cëm yow neex nga ma, làmb ji sàjj na.
Parce que mbër boo toogee lu nit wax nga ne mën naa ko.
Ku man nga war na nga war.
Lu nit wax nga ne mën naa ko. Foo déggee feebar ne bu yëgsee ci man ma faj ko.
Ma faj ko.
Foo déggee reen nga ne ma sama maama ko moom. Kon tey man bu ma laa gëm ne ñii di faj mën nañoo faj.
Làmb ji sàjj na de.
Làmba ji sàjj na pour ñoom.
Ndeysaan.
Te mu doon lu nëbbu.
Déedéet.
Képp ku toog pour faj ko na nga ko faj wan nit ñi ne diw moo faj lii.
Loolu kay maa leen koy may ñoom, da ngay faj ba pare ma indi la.
Xam nga le problème en est que tey wër na réew mi,
Ndeysaan. Far dégg nga kaay yi nga xamante ni ñoom lañ ci jot a dégg.
lëmb na réew mi. Déglu naa ko ba Touba, déglu naa yëpp. Ki toog France déglu naa yëpp.
Te am na ñoo xamante ni ñu ngi xëccu.
Donc am na ñoo xamante ne tey mënuñu dugg, mais mu ngi leen di dal.
Mu merci beaucoup. Merci beaucoup.
Donc ki leen di ki koy dal te mënul dugg, tey mu gis occasion nit dugg na faj mbiram naxaram ci lu neex Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais toog tey maa man. Te gis nga le problème en est que koo ci woo mu ne laan waaw tey nii suba suba.
Moom kay.
Mbir boo ko mënee danga ciy ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Nañu doon ay taalibe, delluwaat ci Yàlla, dëppaale xool yi.
Ndeysaan. Sun boroom. Ndeysaan.
Te lépp lu nit di def na ko def ngir Yàlla.
Jëkk la, jërëjëf.
Jamono bi tey fi ñu toll ni metti na.
Torop torop torop.
Sénégal boo xoolee année yi amul année booy génn te waxoo benn mbir buy takkaar naa ci Sénégal, lëmb Sénégal bépp.
Benn balaa bu ñuy wax.
Ndox mi.
Ndeysaan.
Ndox mi xam nga tere ñu ngi toog rek naan nawet bi tawut.
Tawul.
Daaw dafa doon taw bañ naan ah Yàlla war naa téyem ndoxam.
Gis nga.
Waaye doomu aadama sañ na wax li Yàlla di war a def. Est-ce que doomu aadama sañ na ko digal suñ borom?
Léegi nag téye na ko.
Léegi suñ borom téye na ndox mi. Ñu naan nañ fàttala ko ñoom maam Abdoog maam li ñooñu ay nitu Yàlla la yoo xamante ne seen cas exceptionnel.
Safara wa jolli. Ndeysaan. Cey. Ndeysaan, jërëjëf.
Te buñ daan ñaan ndox musul yàq Sénégal. Ndox daana bëri waaye musul yàq Sénégal.
Déedéet.
Waaye lan moo tax ndox mi di yàq? Kon nañu xoolaat jikko yi.
Et puis li ma sëñ bi li ma ci jaaxal mooy Yàlla dafa téye ndox mi indi safara.
Waaw. Te safara ndox ko koy fay.
Te safara ndox a koy fay. Nañu méngale ñaar yi, lan moo tax?
Kon nag nañu xoolaat suñu bopp te yéeneente jàmm.
Est-ce que ku mu tiitalul de dootoo tiit ba mukk.
Dootoo tiit ba ilaa yow mi din. Nañ xool it nu ñuy amee alal ji.
Ndeysaan. Wallahi lazim.
Parce que dem ci rawaan woo xamante ne bokkoo ak moom. Jaam la ngay jaam. Nga dénk fa sa bopp ngir nga am alal.
Surtout.
Mais alal jooju boo ko amee te la nga saaloo moom defuloo ko, bu yàggee muy taal di dem rek. Léegi alal jooju boo ko amee, man ma ñëw xaw ma noo amee alal ja nga jox ma ca, ma jox ca kaneen, jox ca kaneen.
Ndeysaan dogum. Waaw. Waaw. Waaw.
Bu subaa boo ma waxee ma ne la ah suma alal dafa lew kat, te xaw ma fa mu cosoo, ndax foofu fa mu ko jëlee lew na wala lewul.
Ndeysaan. Alal ju tilim ji bari na ci réew mi.
Du jeex.
Ndeysaan.
Ñu bëree ngi am alal bu leen ñëwee soxna si.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañu.
Doomu aadama na gëm Yàlla, nañ gëm Yàlla, ñooñu nañ delluwaat ci Yàlla nag, delluwaat ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, bu baax a baax, dinañ ci dellu moos.
Julli, paa bi wax na ko, paa bi jëkk dugg wax na ko.
Waaw.
Nañ sangu ba set, julli ñaari rakk.
Talal Yàlla sunu boroom.
Suñu borom moom addunaam, moom allaaxiraam, moom kenn joxu fi kenn ndigal pour nga géral ko addunaam, mu géral yomal xiyaam, moom boole lépp.
Jërëjëf.
Donc nañ boo ko sangu ba set, julli jant suñu borom. Te jàkka jañu nekk nañ leen fa ñaanal, ñu wàcce leen fa ay kaamil, ñu delluwaat ci suñu borom.
Ndeysaan. Ay kaamir. Am na solo.
Loolu la rek. Te ñii sa mbër yëpp nag, fajkat yëpp, ne leen làmb ji saaj na.
Waaw, façon naaru góor yi takk naar leen.
Directement ci télé bi nañ ko def ci télé bi. Képp ku man Nga wan ne nit ñi yaa man ku mënul nag na nga dimbali nit ñi ngir Yàlla te jàppale nit ñi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ndeysaan.
Man
Am na solo. Am na solo bu baax a baax.
maa ngi jéggalu ci participation bi.
Non, non.
Affaire yi ñi bëgg a participer bëri na, waaye ñooñu Yàlla na leen Yàlla defal saafara.
Non, dañu teg ci yoon bu baax. Amin, amin, amin.
C'est pour la première fois ma woote, mais ñooñu Yàlla na leen Yàlla defal saafara. Affaire bi metti na trop parce que doomu aadama toog ba war a añ, talatoo lekk, talatoo naan, dëgg-dëgg Yàlla na leen ko Yàlla saafara.
Merci beaucoup, c'est gentil. Ndeysaan. Doo nelaw guddi.
Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, nit ñi di nelaw ba yandoor, yow ngay calculer ne bu ma nelawee lakk wala bu ma nelawee tàkk.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla metti na lool, waaye Yàlla na leen ko Yàlla saafaral.
Ndeysaan. Allahumma amin.
Te loolu noonu jaam la rek comme ñoom. Ndem jaam la comme ñoom nag, Yàlla na wéyee ndigalu suñu borom ba jaamu suñu borom ba bàyyi moom it li muy def.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup. Participation bi am na solo. En tout cas ñi nga xamante ni ñooy téléspectateur u kër gi, dañu leen di sant bu baax a baax, di leen ziar, ndax lu am importance la ñu indi. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm. Ni mu ko waxee nag, fasu naar yu góor yi takk nañu leen, ku mën ga war na nga war. Gars yi nag dañ doon wax ne dañuy làbbali. Basirou Ndiaye bi ñu tudd, Sang Ndiaye, Maam Balla Ndiaye, Maam Cheikh Ndiaye, Cheikh Awa Balla Ndiaye, ki fi jaar démb Ibrahima Tandian, Baye Niass Tandian, Pape Anne, Ousseynou Anne, Madiara Ñaan, ak ñi nga xamante ni jotuñoo jàll sax, pël ba ca fële bayaax Sow, ñoom ñëpp daal xam naa ni bu ma leen dee lim damay juum, waaye ku ci toog rek wax nga ne mën naa faj rab, te nee nañ lii rab moo koy def. Kon sama gars yi, kan laa ci tàllal loxo wala kan moo ma ci jàppale? Un à un nag laa koy def, ba nga xamante ni damay jëkk a def test bi. Su ma defee un mois, su lakk gi dikkaatee ma effacé la ne la yoroo ko. Su lakk gi defaatee un mois, ñu indiwaat keneen. Suñ ko dee def ba am saafara, bu boobaa ki ko faj maa koy indi fii ne kii moo ma fajal lii ci kattanu borom bi. Mais nag buñ ñu kenn laaj dërëm, ndax kër ga moom lu fa waay defatul nekkatu fa. Ñu jël kii ci ligne bi. Allo.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax tey ziar.
Maa ngi woote fii New York laa nekk, maa ngi Amérique.
New York, ñu ngi nuyu waa New York yëpp.
Waaw, dëgg dañ ko dégg, waaw. Dama bëggoon a participer seen kii bi, seen kii bi, ma am may lu ma ci bëggoon a joxe quoi, ci ay xam-xam tuuti quoi.
Ndeysaan. Yaa ngi en direct sama sëriñ, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man maa ngi nekk surtout maam Cheikh Omar Foutiyou Tall
Ndeysaan, ndeysaan.
ak surtout El Hadj Amadou Ndiéguène bu Thiès.
Alaaji Amadou Ndiéguène bu Thiès, macha allah.
Waaw, moom ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, Safiyatu Ndiéguène moo jur sama yaay.
Macha allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léegi nag dama ci bëggoon a participer ci li ngeen wax.
Ayca.
Xam nga dafa am loo xam ne mag ñi daan nañ ko def, nit ñi defatuñ ko.
Rapidement parce que temps bi mi ngi jeex.
Waaw, mooy boo daan dëkk da ngay seetlu fi ngay dëkk. Parce que dafa am yoonu seytaane ak yoon woo xam ne seytaane yoon mu am boo fa dëkkee problème yu mel ni dana am.
Ndem dellu cooba moo gis maam jëlee nuru ndox du toxu.
Waaw, dëgg la. Léegi nag
Ndeysaan.
solution bi ma leen wax, ñi nga xam ne ñoo am lakk yi mel nii toujours da ko def.
Waaw.
Nañu bind Fatiha
Fatiha.
ba mu yegg.
Ba mu yegg.
Waaw, ñu def auzu billahi mina seytaani rajim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim ba mu yegg.
Waaw, ñu def 33 ayatul kursi. Ayatul kursi ñu bind ko 33.
33 ayatul kursi. Ndeysaan.
Waaw, ñu def ko ci ndox, jàmb ko. Wis ko ci kër gi, bu soobee sa borom
Waaw.
lakk dootu fa amati, dana fa jógee ko.
Dañuy jëkki Fatiha.
Waaw, ba mu pare ñu bind ko ba mu jeex.
Teg bind ko ba mu jeex, ñu teg auzu billahi mina sheytaani rajim.
Waaw, ñu def ayatul kursi 33 ayatul kursi.
Ayatul kursi 33 fois.
Waaw, ñu jàmb ko, ñu jàmb jël ko jàmb ko ci ndox ba pare wis ko ci kër gi, fi mu kër gi yëpp ba mu daj. Bu soobee sa borom ñu lakk dana fa jógee.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Alaaji Malick Tall laa tudd, maa ngi nekk New York.
Alaaji Malick Sall.
Tall, waaw, maa ngi dëkk New York, man ma am sëtu Cheikh maam Cheikh Omar Fouti Tall ak sëtu maam Alaaji Amadou Ndiéguène.
War naa mën a ne.
Waaw.
War naa mën a ne.
Idrissa Gaye xam na ma baax, bu ñëwee fii dana ñëw suma kër toujours.
Ndeysaan. Kan ci?
Idrissa Gaye.
Ah d'accord. Léegi xam nga naka ngay def?
Waaw.
Da ngay bañ a couper, temps bi jeex na, nga bàyyil ma foofu sa numéro.
Waaw.
Parce que xëy na peut-être du ñàkk nit ñi di ko laajaat ak yooyu, te xëy na ma fàtte ko.
Amul problème.
Jërëjëf sama sëriñ. Bàyyil ma ko foofu ci nooru, su ko defee bu ma paree émission bi, képp koo xamante ni soxla nga ko rek, incha allahu taala ma mën la jox numéro bi. Ma ciy nuyu waa États-Unis yëpp nag, ku ci mel ni Mame Fatou Thiam, sama sœur, sama doom baay, maa ngi koy nuyu ak Moustapha borom këram. Sodolo Laay Maxtaar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di kontaan ci moom, kontaan ci Mor Mbu Mansour, ma nga foofu, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, ziar képp koo xamante ni yaa nga foofu ca diwaanu New York City, États-Unis, Washington, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci ñoom, kontaan ci képp koo xamante ni àndoon nga ak ñun. Ayatul kursi yu lu am solo, boo ko gisee ndeysaan liggéey daf ñuy yóbbu ci dem ci loo xamante ni sax dañuy tiit, ndax fii saytaane fi nekk dafay lakk saa su ne, nga bëgg fa dem yor caméra te saytaane xam naa ne bëggul caméra. Boo ko gisee nañuy tayee Fatiha yeeg ayatul kursi yeeg lii laa fi xuree siin tocc mi ku ba yegg ci biir oto bi soog a mën a dugg ci kër gi. Loolu ku ñu ko filmé loon, wax dëgg Yàlla di nga ree ba dee. Mais nag liggéey bi moo demee noonu, te saa su ne rek kenn ku ci nekk fa nga nekk bëgg nañ la fa fekk, àndandoo ak yow ci li nga xamante ne moom ngay dund. Loolu moo sababoon loolu. Te it nag seeni ñaan mi ngi ñuy téye, Yàlla nañu téyel kër googu ak geneen kër goo xamante ne day lakk. Dinañ ci dellusiwaat suba ànd ko invité. Lan mooy waral lu mel nii? Waaye daal li sama mbokk moom wax sànq, lamb ji sàjji na, ku mën na nga bàkku. Sama gars yi yéen a fi doon jaar di ko wax. Kan moo may relever le défi bi nag? Ndax bugguma ko ma gàcceel, ah, bugguma ku ne après bi ñu jógee ci lii bi soxna Mbaye soxlaa ay ñaan gisul woon ku ko ñaanal, te bu boobaa loolu du doon seen ndam, te ku fi jaarati danañ la weddi. Kon wane leen seen bopp ci li nga xamante ni moom ngeen di wax. Mbokk yi, fii laa leen di tàggoo. May remercier bu baax a baax ci nga xamante ni moom mooy madame Anne. Tey moom ma ñëwal tey baas bi, ma nga nekk fële nga xamante ni moom mooy Zac Mbao. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax madame Anne, di ko ziar, ziar képp koo xamante ni yaa ngi toog di ñu seetaan. Rendez-vous suba ñu dellusiwaat ci kàttanu borom bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, fi amandillah, jaa ngeen jëf.